Ko wax dama daan jaay naa lu waa ba ay boru jaambur ñoo ma topp nii man di ma yóbbu ci yoon. Man liggéey rek laa xam. Te it fii nga nekk ci kër gi am na ku ma xam daana ñëw ba ci sama place. Liggéey rek laay def. Fi nekk ni maa ngi am problème, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Lii nag moom moo ma ko def. Dem naa ci àll bi Casamance ñetti yoon tàgg maa ngi ni gis nga ko ngi di ñi xamul xamuñu te as gor laa goo xamante ni bugguma fu nekk ma dem. Tey la lii ba sa am, tey la lii ba sa am. May wax bu taxaw xam ne man mii jàmbaar laa. Lii ma dal ni nag góor moo ma ko def.
Yow lan moo la wax, lan moo lay mën a firndeel ne moom moo la def?
Moo ko wax.
Lan la la wax?
Di nga ma wëri, dinaa la def loo xam ne di nga ma wëri. Ma ñaa ma ñëw dem. Ba ma demee dama am problème, liggéeyu ma noonu laa wàññeeku waatee 2 weer laa am.
Kon dem nga ba egg.
Dem naa ba egg, sama passeport bi ngi nii. Dem naa ba egg. Ba ma yeggee mënumaa liggéey.
Fan nga demoon France?
Lépp laa demoon, nu mu tuddati, dëkk bi Luxembourg. Fa laa demoon, sama passeport a ngi nii.
Da nga dem ba egg, ñaata fan nga fa def?
Dama fa dem, amoo fa weer ak ay 18 fan. Ma am problème sama bopp bi mel ni dañ koy tourné. Ñu wax wax wax, may leen man damay ñibbi Sénégal.
Parce que boobu yëg nga sa yaram.
Problème bi neexul, ma sonn. Su ma xëyee di ko jooy suba ngoon, ñooñu di toogal, man leen déedéet, bàyyi leen ma dellu. Ma xëy ma dem, ma ñëw. Bi ma dikkee ma ne damay forcé, ma ne damay forcé waat ma dellu, ndax boobu maa ngi yore visa bi. Yàlla dogal tolof tolof yi commencé di am. Ci laa demee gis kii nu mu tudd, mu jël sama visa téye ko ci loxoom, xool ko ni ma loo ci bëgg? Ma ne ko lii laa bëgg. Mun ma lii nga bëgg? Ma ne ko waaw. Mun ma kañ nga bëgg a dem? Ma ne ko su ma amee fii ak date nangam bëgg naa dem. Mu ne xaritam numéro baa ngi ni, mu ne xaritam boole naa la ak moom, toppatoo ko. Ma dem ba dem bi bëgg a jot, ma dem ci moom, ma yegg ci kooku, mu ne ah waxaguma dara. Ma ne ko ah maa toog nga toog. Mu ne xamante ni loo xamante ni waruma koo def, man liggéey rek laa xam ak daal sama doole. Léegi maa ngi nii dara bor yaa ngi ma topp ba téléphone baa ngi nii.
D'accord, léegi sa tànk bi nii nga jàpp ne maanaam sa ex jëkkër boobu moo la ko def, maanaam bi mu la dalee woo nga ko yow?
Kooku bis bu mu waxee ak man noonu noonu ba tëkku ma, ci laa gëj a wax ak moom ba fi mu toog. Képp ku ko xam woo nga ko, woo nga ko, wuyu la.
Nan la la fase? Par téléphone la la fase?
Téléphone la ma fase. Am na seede sama waajur bi ki toog, am na seede ka ma ñaan si woon, lépp a ngi nii sama téléphone. 6 fan damaa rus ba sama nawle yi ñëwoo ba leen a woo di la wax kenn damaa tas, damaa jël sama valise rek dem. Waaye ba ma demee aw ma jàmm, aw ma salaam, ba di ma ñibbee 2 at a ngi di wàcc ba ci kaw lal. Léegi
Dafa la doon réclamer pour mu nga delloo ko li mu defoon ci ci sëy bi.
Waaw. Waaw.
Ñaata la?
Bis boobu dafa ne ma, dama ne ko man nekkuma di lii di nekk di wax ay nit yi ñuy ñëw, waaye dama am famille, samay doom ndey ñoom rek ñu ñëw. Su ñëwee ñu toog ñu waxtaan, lekk naan. Mu ni dem leen si boutique bi, ñu dem ci boutique bi yóbbu kaye. Kooku di wax muy bind ba mu nekk 400 000, mu bind lekk bi ak naan bi kese.
Mooy jouru takk jàkka bi.
Waaw, léegi mu daane waaw léegi bu ma ñëwee dinaa ñëw Sénégal, su ma ñëwee ñu def lu ñu war a def. Ma ne waaw noonu da baax na, ñu def noonu, loolu amul benn solo, waaye ñii ñëw rek ñu lekk ñu ah. Bis boobu noonu mu may wax noonu, ma def ko libre ñëpp dégg. Mu ni ma loolu ma la joxoon sax ci bisu takk bi sax di nga ma ko delloo, bu ma ko delloowul yow dinaa la def loo xamante ni. Te li tax loolu ma firndee ko, dafa am jabaram te sëy ak moom 47 ans, mu tas ak moom, daal ni ma naa koy dimbale mu dem ci sëriñ mu liggéey jabaram, ndax jabaram da ko ànd ak magam bu jigéen sàcc yéreem. Ma ne ko man du ma def loolu. Mu wëññeeku waat taawam bu jigéen, mu ne naa ko yóbbu ci sëriñ, wutal sëriñ, sëriñ bi ñaan dooma taawam bu jigéen ba mu saw sërëm, ndax daf ko tàqaleeg ay rakkam. Ma ne ko man du ma def loolu, du ma ko def. Mu ne ma danga koy faral. Ma ne ko dama koy faral kay, ndax loolu baaxul, yaa ko jur, bu amee problème sa sët yi am problème. Mu ne ma danga koy faral. Ma ne ko déedéet, def nit lu bon moo baaxul. Mu jóge fa wax rakkam bu góor mu bokkal ndey ak baay, mu ne ma dinaa ko def dara, dinaa ko def dara sa biir famille. Kon man soxlawul may wax.
Boobu noonu takkagu la.
Déedéet.
Lay wax loolu noonu takkagu la.
Déedéet, waaye Waaw, waaye musuma koo faral.
Boobu da ngeen doon waxtaan.
Su waxee rek ma ne ko du ci dal. Magi jabaram boobu keroog ba mu gaañoo daf maa woo ci guddi, wax ma ko ni ma diw da dee na. Ma ne ko dee? Mu ne waaw. Ma ne ko ay waay ndeysaanam. Mu ne ma ah loolu ngay wax? Ma ne waaw. Mu bàyyi ba ci ëllëg sama woo ma ne ma daan ne ma ah yow dafa mel ne bi ma la diw dafa dee kontaanoo. Ma ne ko xaw ma ko, yow yaa ne dafa sa jabar daa sàcc yéenam ànd ak magam rek, xaw ma ci dara, waaye ab jullit la, ab jullit bu dee man duma ko yéene. Mu ma xam ay jikkoom nag, muy lakkat boo xamante ni ku doy waar.
Léegi yow bi nga xamee ci moom loolu yëpp mu expliqué la te takk gi amagul, la moo tax ba mu la proposé takk nga nangu ko?
Waaw sama frère, lu tax ma nangu takk bi, jóge naa ci sëy, maa ngi dem di ñëw. Li ma war mooy man naa am, am naa am sama jëkkër. Te it boo gisee ma couleur bu ma xamante ne moo jiitu woon démb, mu ne moom mënut a takk, astafurlah, jabaram benn jabar la signé, Yàlla dogal na tas na, te wan na ma ne ma tas na. Ah ma ne naa ci def sama sëy.
Magum jëmm laa, du tee may doxi sama soxla, di dem jaay sama jaay, jënd sama jënd.
Boobu noonu xamal na la maanaam lu ñaaw li mu bëggoon a def sax ba ci propre doomam.
Déedéet, loolu déedéet, loolu après si kanam la. Loolu bu xamante bi amee waatee, ndekkaat bi amaatee, xamaluma loolu. Après la ma xamaloo, waaye man heure bu waxee rek ma ne ko man.
Après kañ loolu moo jiitu takk gi, non? Wax jooju
Takk bi moo jiitu, takk bi moo jiitu.
Takk bi moo jiitu.
Waaw.
Xanaa ni yow nee nga takk bi 6 fan la am, no?
Waaw, waaye si diggante ba xam nekk nañ di waxtaan ba moo ñëwaat, man seetuma ko, seetuma ko, moom moo fexe ba gisaan ma ñëwaat. Ba tey nii teguma ko bët, ba fii ma toog di wax yow teguma ko bët. Waaye nag Yàlla dogaloon na dañ doon waxtaan waxtaanu àdduna lu bëri. Bu julliwul sax dama koy wax ne ko ah ba julli nga. Des fois mu ne ma ah julli de am jot la. Ma ne ko déedéet, julli du am jot, julli mooy da nga koo war a def julli ja.
Loolu yëpp bi ngeen koy waxante boobu takkaguñu, loolu laa lay laaj.
Waaw.
Boobu takkaguñu.
Déedéet, xam naa ko am na ñaata at.
Waaw, dama ne mais bi ngeen di waxante wax jooju noonu, kàddu yooyu bi ngeen koy joxante, nga koy conseillé naan ko del julleeg ay bul def lii sa doom bi nga jur ak ma ne boobu takk nañ wala takkagu?
Déedéet, takk bi juróomi takk bi yàgg 6 fan la.
Boobu Takkaguñu wa ne waaw wala déet?
Déedéet, boobu takkaguñu, juróom benn fan la.
Waa léegi lan moo tax léegi bi nga xamee ne kii nii mën na jël sax doomam di ko liggéey, la moo tax nga dugg ci moom?
Ah, li jàpp ñi jàpp li ma ci seetlu, li jàpp ñëpp moo may jàpp rek. Man seetluwuma que
Da nga jàpp ne daf laa liggéey balaa mu la doon takk?
Seetlu déedéet, damaa jàpp ne du def, man sequma ak moom lu ma ko def lu war a tax mu yóbbu ma fenn. Bi ma sëy ak moom laay doog a xam ne lii ma ko def moo tax mu def ma lii, li mu tàqali ko moo tax mu def ma lii. Waaye man seetlu ma woon lu ñaaw ci su man ak moom, kon duma ci dugg.
D'accord madame, sa kàddu gu mujj la.
Sama kàddu bu mujj mooy lii nii, lii ngeen wax si ba ma génn situation bi ma nekk nii, ndax yaa ko teg sa bët nii, ma génn ci. Ku mën a dimbale ma ma fay boru jàmm yi, ma am sama pied, ma dem sama yoon, dem liggéey, ndax liggéey laa xam. Toog bi nii amul njëriñ, sonn naa, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Loolu daal maa ngi lay sant di la gërëm, ndax ku yaru nga si li nga waxtaan ak man yëpp, dindi woo dara. Loolu daal moo taxoon sama tànk yi, wér gi yaram bi ak boru jàmm yi ma nekkee nii ak bëgg a dem.
Ah, man en tout cas nga fi andi de.
Ah, baax na.
Metti na lool lool lool.
Déjà solution la ñuy njëkk wut. Sama jàpp naa ne boo amee wér gu yaramam rek. Comme amoon na visa.
Dina mën a delluwaat ci activité.
Dina mën dawal ci activité am, renouveler visa am, dem tukki tukkeem. Donc fiñ ko focus jàppale gi mooy ci wér gu yaramam. Man nag damaa sant Papa Youssoufa, sant ba rusuti naa ko sant.
Na ci jàpp rek.
Léegi ku ñu dimbali, ñu teg dara ci loxol Papa Youssoufa. Woo ko na ko teg nañ sa loxo dara. Fajal nu soxna si.
Waaw, loolu tamit baax na ci.
Waaw, loolu yomb na.
Ndax kenn du la may lépp nga jël lépp nag.
Vraiment maa ngi bëgg a jël lépp nag.
Waaw, kenn du la may lépp nga jël lépp. Te sunu papa Youssoufa fu dëgg na Yàlla.
Vraiment maa ngi bëgg a jël lépp sax, te loolu laay
certes. Mais dina ci baax.
Chaque 2 jours nga indi te da ciy daj. Di dem di jëndee affaire di ñëw. Loolu laay bañ daal.
Waaye sunu cas bi nag cas de demande.
Non, il faut ñu ut ci ku ko dimbali. Ñu fajal ko tànk bi. Parce que ñu bëri dañ ma message ne ma korte la.
Korte lay doon.
Waaw.
Korte mooy def.
Su nekkee nag korte la, ñu wut ko ko faj korte bi dañ, parce que bu wéree rek mën a fay ay boram. Mën a dem liggéeywaat, mën a dem tukkiwaat.
Ku mën a faj korte daal nañu dimbali.
Donc nañu focus ci faj mi. Dañ ko dimbali faj ko.
Te nuy moytu. Parce que Mouhamed laaj na ko ba insister si. Mooy yaa ngi dégg koo xam ne moom épargné wul magam. Épargné wul doomam bi mu jur. Pare na pour liggéey leen.
Rakkam.
Nit dee, xam nga sa jëkkëru Magu jabaram dee.
Magu jabaram.
Kontaan.
Mu kontaan ci moom. Kooku looy duggee si moom pour sëy?
Yàlla, dëgg Yàlla.
Sëy jarul yenn yi.
Sëy nag dëgg la.
Jarul yenn yi.
Sëy nag dëgg la, waaye am na ci loo xam ni da ngay xool ci sa ndund yow. Ndax it nag bu la leeral li boo ci duggee am ci ay jafe-jafe. Avant loolu am na lu feeñ loo xam ni yow sa xel war naa mën a teey que ni kii du ko baax, donc kon bu ci dugg.
Kii jikkoom nuyu na ko woon de. Da koo fayul.
Waaw, lu feeñ ci sëy rek fa nuyoo na ci ngoro ñu nëbb ko.
Nuyoo jikko waa ji nuyoo na si jikkoom. Dañ koo fayul. Waaw, parce que dama xam ne yéen ñaar nekkoon ngeen. Bàyyinte. Mais boo demee ba tamit yéen ñaar ngeen war a delluwaat. Ndaw si nekkoon ci activité am, nga xam ne mi ngi woon ci activité am. Namul woon dara. Soxla woon daraay kenn.
Di dem di ñëw.
Peut-être moom dafa jàpp ne jigéen la et puis rafetul muy dem di ñëw, dem di ñëw te amul boroom kër.
Jaamu Yàlla.
Waaye yow léegi Yàlla dogal na takk na la. 6 fan damay dellu nga nekk doo dem, waaye loolu dafa jar korte.
Te laataa takk bi d'accord na loolu.
Waaw.
D'accord na ko mën ngay dem di ñëw.
Te lay wane kii ndaw waaju mu ndaw si waa ji ndaw su mu dajalaat tamit mën na def la même chose.
Dañuy jàngal aussi prudence tës bi. Xam nga mbay, Léeg-léeg jigéen ñi nekk benn ak Mame Mbaye. Nekk ak moom, nekk ak moom. Benn Mbaye Karim am xaalis, soit dafa tukki, soit dafa nekk ci réew mi yor. Nga ni fi ñukk Mame Mbaye dem sëy ak Mbaye Karim.
Trahison la koy jàppe.
Maanaam amoo ci benn kersa, amoo ci benn gêne. Nga dugg ca sëy ba, karma dafa am chaque jour moo ko. Mbay di la mbugal.
Waaw.
Di la def lu metti. Amaana sax lan la doon gëmloo am ko.
Amul.
Aka bari.
Nga dem gis Mame Mbaye yërëmtalu. Mame Mbaye gis occasion Di la iri xëcc la.
pour fayu.
Ne la boo tasee ma takk la. Di la yónnee ay crédit. Boo ci amee doo mu lay jëndal ay couche. Am na ñu koy def ci façon bu sincère nag.
Waaw.
Du ñëpp. Mais am na ñoo xam ne fayu trahison bi nga leen defoon kese mooy tax ñu ñëwaat ci yow.
Dañ lay meeb di la meeb ba nga dikk.
Ale 11.
Donc nag yow yaay jéem a ràññee ki fayu indi ak ki mbëggeel bu naturel indiwaat.
Yàlla tax indi wax.
Xale yu bari ñu ngi ci nekk victime. Xale yu bari ñu ngi ci nekk victime fayantoo.
Te dañ ciy dugg ba ngiro nag. Dootoo
Da ngay duggaat mu def li mu bëgg, am li mu bëgg. Toroxal la ne la fi ñukk.
Dëgg la de.
Donc nañuy jéem a ràññee ex bi ñu bëgg te Yàlla tax. Xam nga ki la fekk sa biir néegu sëy di la dimbali te Yàlla taxul, mooy ki lay dimbali naan laan tasal ma takk la.
Sama takk la.
Dimbali wu la te Yàlla tax.
Mais ki naan la toogal nga muñ.
Bu lay dimbali même bu amee intention tasal ma takk la, du la ko wax.
Du la ko wax.
Dina am neneen nu mu koy doxalee.
Tasal ma takk la sax kenn dëkkatul wax.
Xale yi nag léegi da ngay gis ku ci nekk naan laan sama ex ba nga xam ne dama ko bàyyi woon fi dem sëy keneen moo ñëwaat bëgg ma, ndekete bëgguma kii ma nekkal, moom laa bëgg di wax. Gis nga ñooñu ñëwaat ñooñu tey leen ci.
Tey ngeen dee.
Attention.
Mbéjum kanam lañ koy def, dañ naan borom a koy fajal.
Fajal boppam.
Attention.
Li nga leen def li mooy li ma sànq rek, vengeance la ñu koy def, dañ koy denc.
Dañuy fayu.
Ci occasion bu ndaw la ñuy xaar exploité ko. Parce que ndaw si li mu dund nii.
Dafa metti.
Xaw ma nag ñoom ñaar seen ngorul njëkkale kenn xamul lan la.
Dafa metti.
Mais waa ji tàmbali na ko woon wan boppam. Ki la wan boppam nag ba nga gis lii.
Naan wax ma sëriñ ma liggéey sama Liggéey sama jabar.
doom.
Sama magu jabar. Sama magu jabar faatu. Mu cay wax wax ju ñaaw. Dama dul sëy.
Kooku duma dugg ci yow.
Mukk.
Ba may kort.
Dëgg Yàlla kooku duma dugg ci yow.
Ku fi ne?
Pape Alé.
Baay noo def?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Baay xanaa sa xam-xam gi mënoo dara waaye mën nga faj korte nag.
Waaw, nee ko mu jël may suuf.
Déedéet, loolu amul fii.
Wóoluma la yow.
Parce que moom ay jël ci suuf amu ci moom, jamono neexul.
Nee ko mu jël bu CV rek.
Moom ci boppam.
Déedéet, ba nga déggee femme bi femme divorcée la moo tax ngay wëgg waxi suuf. Mënta ne.
Kii talul loolu.
Dañ koy wax ci kaw. Ñëpp dégg.
Nee ko mu jël may suuf rek.
Déedéet. Déedéet. Mën nga faj kort wala mënoo faj kort?
Mun naa ko faj.
Eh.
Ban heure nga koy faj?
Ah.
Ban heure nga koy faj?
Ah, ay guddi guddi gi rek.
Mu ne.
Ay yenn heure?
Ay 0 heure rek.
Ah.
Pape Alé. Ragal Yàlla.
Yow de koo kottu nga yut waaye du kuy faj.
Te yow foo koy faje, foo koy faje baay?
Sama gàlle.
Sa gaale fan la mbaaru xewul rek.
Allu bàyyi ñaax ñaax.
Sama gàlle waaw daa ruxee.
Ah, moom bu ñëw ku muy àndal?
Non, nu ma woo rek ma jël si ko.
Eh.
Bu ñëwee ba Limaamu Laay rek na ma woo ma jël si ko.
Ah, du ànd ak accompagnant.
Non, jaru ko. Na ñëw moom kese.
Après yaa koy déposé.
Waaw, dinaa ko déposé après.
Ale ragal ragal Yàlla Pape Alé.
Ay bàyyi Ale.
Baay mbaa fekku la nga naa yow àndalaa buri.
Waaw wala doy waar.
Man maa la wóoluwul baay.
Ñàkk suba.
Ay baay. Ay baay. Nga ne yow da ngay faj kortu nii.
Waaw, dama koy faj moom.
0 heure.
Ma laa ragal.
Mais nag korte boo xam ne ni jigéen la daal kese laa mun a faj de.
Nga ni.
Nee na korte bu ñu teg jigéen rek la man. Waaye yoonam nekkul ci leneen.
Waaw. Pour mu clair quoi.
Nay leer.
Doo faj kortu góor.
Ah déedéet, mënu ma ko faj.
Jéemoo ko sax pexe utoo ci pexe.
Déedéet.
Di ko baaxul.
Maa la bàyyi.
Kàccoor nga daal.
Baax na, wax ñu circulation bi.
Voilà, merci beaucoup. L'actu du trafic, c'est toujours sur la 89.7. Présentement, si vous souhaitez passer sur la corniche ouest en provenance du côté des Mamelles, Narko Diaré, Rond-point Place du Souvenir africain en partance vers la Cour suprême, foofu la tey aucune difficulté à signaler, mun ngeen fa jaar daal di wéy seen progression. Pareil aussi au niveau du rond-point Seydou Nourou Tall, foofu la aussi c'est complètement dégagé malgré nag ay woto yu bëri ña fay transité, mais teewul mun ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation. Bu dee aussi intersection bu relais route de Ouakam, foofu la aussi faaw ngeen marqué une petite pause laata ngeen di wéy seen progression. Bu ngeen dépassé intersection bi, amatul benn jafe-jafe, mun ngeen di wéy seen circulation tranquille dans tous les sens ici de cette intersection. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoo bëgg a wéy seen progression toujours sur l'avenue Cheikh Anta Diop de Dakar, foofu la aussi amul jafe-jafe. Bu ngeen dépassé rond-point bu nekk fële, am ngeen possibilité. Ñi nga xam ne ni ñoo bëgg ràllee directement université Hampâté Bâ, foofu la aussi amul benn complication. Pareil aussi ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàllal rek daal di wutali rond-point Sam, jaaree ko nag ci kaw canal 4, foofu la yëpp c'est dégagé pour le moment mantu.
Pour des dents fortes et saines, choisissez le dentifrice Mera. Son action anti-tartre et son système fluor vous protègent contre les caries et rafraîchit votre haleine. Mera, le dentifrice des dents fortes.
وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
Ci kilifteefal mboolem xalif général yu Sénégal, ci haut patronage bu son excellence monsieur Macky Sall, président de la République, ak mboolem membre yu gouvernement bi, ci ndigalal Serigne Mokhtar Narlo, monsieur El Hadji As Ndaw Ndoukoumane ak mbooleem ñi génnee daaray Kokki, ñooy am mbégte di leen yëgal ak di sàkku seen teewaay ci xew wi jëm ci lancement officiel projet bi ñu duppee Wajaahidu.
Ndax joxe sa alal ci yoonu Yàlla, loolu moom kenn ku nekk xam ne loolu ku bëgg àjjana, loolu moom dara jiitu ko.
Loolu Alaaji As bëgg nag daan ni ñun nañ fas yéene yor daara ji, ñun ñi jógee ci daara ji. Buñ ko deful, suñu borom dana tàggat ñeneen ñu jógee feneen ci àll ba ñëw yor daara ji. Kon nag nañ jël suñuy responsabilité.
1000 million la daara Kokki soxla, ci bis boobu lañ koy lancé.
Di ci amal ndajalem koppar ngir daara ji di ko liggéey bàyyi yalwaan gi. Benn fan ci weeru avril 2023 lay doon ca Grand Théâtre National bu Ndakaaru, li ko tàmbalee 9h ci suba gi. Ngir bépp leeral, woote leen ci 77 644 19 25 wala 77 422 53 57.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Boisson bi xew bi fii gën a neex. Mag ak gone de kenn amatu ci sago. Yóbbul butel bu mag bi ndax du gaaw a jeex. E bu ndaw bi tam noonu la amee solo. Moom mooy mos mosaat boo ko nanee loo songu daan. King orange, king ananas, ban nga ci bëgg a njëkk a naan? Ah, yow mérito fruit rouge. Am na king pomme, am na king cola. Cocktail bi nag, oh là là, aya nañu ma bàyyi ak moom. Jëlal sa kaas def si galas, loolu yaa ko moom. E maman, joxal xale yi naan. Neex na du pour yow ne kese, réew mi yëpp ko moom.
King Boisson.
Vous hésitez entre changer de carrelage ou réaménager votre salle de bain? Écoutez la bonne nouvelle. Du 4 au 18 mars, pendant les Bati Days de Batimat, plus besoin de choisir. Les Bati Days, c'est jusqu'à 50% de réduction sur toutes nos familles de produits. Carrelage, sanitaire, plomberie, étanchéité, cuisine, salle de bain. En plus, grâce à nos tombolas, vous pouvez gagner de nombreux lots. Smartphones, une télévision, des bons d'achat et bien plus encore. Alors, n'attendez plus. Rendez-vous vite chez Batimat. Batimat, bienvenue chez vous.
Suivez votre émission avec 1xBet, le pari foot en ligne. 1xBet vous propose plus de 1000 événements par jour avec un bonus de 200% au premier dépôt. 1xBet, pariez, gagnez.
Yéen électriciens yi ak yéen ñii di professionnel du bâtiment ak particulier yi, xibaar bi yéen a ko moom. Waaw waaw, bu leen yàqati seen xaalis di jënd leneen lu dul tube orange bii di Sosenap. Maa la ko wax, ndax mooy bi gën. Tube orange bu Sosenap, longueur bi 100 mètres lay def, teg si ñu defaree ko mu respecté te méngoo ak norme internationale. Déedéet kay, ma dolli tube orange bu Sosenap, lu wóor la ñu ko liggéeyee te mu ànd ak qualité. Roy du nuroog pire. Te kat déglu leen ma bu baax, saa boo leen jëndee tube orange, na ngeen xool bu baax.
Ndax am na étiquette bu ñu bind Sosenap. Pare gu ma de, Sosenap mooy tànneef bi gën. Sosenap am na itam ay tube annelé normalisé ba ci diamètre 50. Sosenap 1983 ba tey, lu yàgg dëgg la.
Lu neex ak Free, Illimax defatina mëninam ak des offres encore plus généreuses. Léegi jokkoo gën a tina yomb. Avec plus de minutes d'appel tout réseau et plus de gigas de connexion. Tey Free, man moom taamu naa sama Illimax semaine 990 ak 100 minutes d'appel tout réseau, 140 minutes d'appel vers Free et 750 IMO de connexion. Waaw, wax leen ma rek ko am lu dàq lii. Profitez des forfaits Illimax à petit prix au dièse 155 dièse wala boog nga jaar ci sa application My Free di Free ci say Illimax.
Mani mën na nekk. Yéen a ko doon laaj, Wave ak Shell dégg nañu leen. Léegi fay si seen station Shell ak seen application Wave mën na nekk. Ngay particulier, taximan, chauffeur car rapide, poids lourd ba borom cak-cak, waaye ma ni képp kuy daw ci tali bi, Wave ak Shell yombalal nañu leen njëndum essence bi, fay vidange ak sax fay si seen boutique Shell. Scanel tegu ci yoon bi ak Wave ak Shell, dara du la téye. Ak Wave, sa xaalis yaay borom.
Ndaw si dégg naa ko mu naan góor gu bëri doole te yéene la ko, dee ko bëmax, dee ko bëmax di àndalaa bëri la tudd te bëri doole lool lool lool. Am na tamit bu tudd doy waar te bëri doole lool lool lool. Góor gi day jékki-jékki bëri doole lool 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 ba jaaxal la. Ndaw si sax jékki-jékki ne day ñibbi kër yaayam. Àndalaa buri sur livraison dong la, doy waar sur livraison dong la. Wooteel numéro bi, livreur bi ñëw indil la ko fa nga ne. 78 598 06 06 wala 77 478 12 12. Kattan gu bari ci góor, àndalaa buri ak doy waar. Sawaay dafa mel ni yaa ngi fii te nekkoo fi, yaa ngi xalaat rek. Sawaay, looy xalaat nii?
Ah, jaaxle rek.
Waa, lu xew?
Dëkk bee métti, affaire yépp a taxaw.
Mais sawaay, yow xanaa xamoon ni jaaxle amatul? Yéen commerçant yi nekk UNACOIS Jàppo, Ecobank jagleel na leen ay financement yu takku ci événement yi di ñëw, muy tabaski, di tamxarit, di màggal, di gàmmu, di ouverture des classes, di weeru koor, di korité. Fii ba fin d'année, bépp xew-xew boo am en tant que commerçant bu bokk UNACOIS Jàppo, Ecobank taxaw na ngir jàppale la. Muy góor wala pour jigéen, muy importateur, GIE, revendeur, fu ngeen mën a nekk ci Sénégal, daw leen Ecobank ñu gunge leen ci xaalis. Xanaa ay wax day jeex, bàyyil xalaat bi. Ecobank, la banque panafricaine. Mois de la femme. Weeru jigéen ñi.
Jigéen ñi gëm sa bopp bu région de Dakar ñooy amal méga meeting d'investiture du président Bougane Gueye Dany.
Ah, dama ni xew am na de.
Waaw waaw, jar na ko. Moo woote tekki jot na en 2024, ba tax na jigéen ñi gëm sa bopp
dalal ki nga xam ni moom moo di président Bougane Gueye Dany, samp ko ne nag président Bougane mooy seen candidat. Kañ la loolu?
Samedi bii 18 mars ci terrain CFA bu Pikine Djiddah Thiaroye Kaw, ca la ñuy amee méga meeting d'investiture du président Bougane Gueye Dany à partir de 14 heures.
Les femmes de Gëm sa bopp de la région de Dakar portent la candidature du président Bougane Gueye Dany pour 2024.
Jigéen ñi gëm sa bopp bu département de Pikine, jigéen ñi gëm sa bopp yi Guédiawaye.
Les femmes de Gëm sa bopp du département de Keur Massar, les femmes de Gëm sa bopp de Rufisque.
Jigéen ñi gëm sa bopp yi Tivaouane Peulh.
Et les femmes du département de Dakar organisent une très grande mobilisation.
Ce samedi 18 mars ca terrain CFA bu Pikine Djiddah Thiaroye Kaw.
Les femmes de Dakar joxoñ ko, joxar bi ko, ne ko président Bougane bu ko kenn piis, ne leen ko jàkk xool ko pour 2024.
Ñu la takkalee ñoom ndax yow meloo ni ñoom. Waay waay, xanaa du jigéen ñi ñoo bëgg président Bougane Gueye Dany? Ca sañse bala, ca tee bala, wala ca lunette yàlla, wala ca xam-xam bala.
Samedi 18 mars à partir de 14h, terrain CFA Djiddah Thiaroye Kaw. Élection présidentielle yu 25 février bi, Bougane ne ak jigéen ñi tekki jot na.
Waaye nag xam-xam dëgg mooy jiite réew, tey nag da koo door ci réew. Bougane 2024, jigéen ñi gëm sa bopp yi ne dañuy tekki suñuy musóor, takk suñuy ndigg, jiital la ñu nag yow ba pale en 2024.
Ku ci bëgg am lu la leer,
wooteel ci 77 450 70 25
wala 78 281 78 22 wala 77 093 35 03.
Tey ba samedi ak jàmm 18 mars à partir de 14 heures ca terrain CFA Djiddah Thiaroye Kaw. Ndaw lu nar a neex.
Talub Yàlla la waaye tollu di ko seen muy jër jëri.
La Mbay suñu tës bi. Suñu papa Youssoufa Seck nee na nañ ko jox numéro soxna si.
Ah ndeysaan.
Mu ñëw foofu mu def ci lim ci mën ci kàttanu borom bi.
Ba Youssoufa Seck
Donc am nañ ci solution. Kii moom nee na ay xaram raas, ay raas la. Ay laadu mag yeneen yoo xam ne Nigéria la, Niger la leen jëlee. Moom la ñu sàcc nag. Mbuur lañ ko sàccee, ne dafa amoon verger ci côté Ngeexoox. Diggante mausolée Ibou maam suñu maam Ibou Sakho ak jaaykatu viande yi ca Ngeexoox. Nee na nag dañoo daal di dajji foofu 3 heures, 4 heures du matin guddi lundi jàpp mardi bi, yóbbu fa nag xar laadum ak i raasam yu baree bari yoo xam ne nag ay année la ko liggéey. Kon ku kun jaay raas yooyu rek ci biir réew mi, wooteel 77 530 4 536 98 18, 77 536 98 18, ngir nga mën ko cee jàppale bu baax a baax a baax a baax. Kii nee na Omar Ndongo dëkk Wakaam Comico, yaayam ne day anniversaire, Umu Kalsum Diouf. Donc joyeux anniversaire Omar Ndongo, sa yaay sonn na lool ci dédicace bi. Joyeux anniversaire à toi, dundal lool.
Joyeux anniversaire.
Mbay ins nee na aussi sa cadeau mi ngi ñëw.
Ah.
Dafa nekkoon ci yitte lool sa
Yow ins, yow ins, yow xam nga ne yow wax fa dëgg neex yàlla kenn toppeew la dara.
Waaw, loolu ne dafa nekkoon ci yitte lool sa anniversaire Mais
bi ci tës bi. kañ lañ koy invité suñu tës bi nag?
Non, ah, Omar Sow, Omar dina ñëw, sama rakk ji.
Omar Chaba.
Chimère, Omar dina ñëw.
Gis ma ko de.
Omar dina ñëw.
Du ñëw.
Omar dina ñëw incha allah, bu soobee yàlla dina ñëw. Leneen li mooy sama benn góor aussi Matar.
Waaw.
Nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen di jaay nit yi billet avion yi, dee leen préciser ne leen maanaam bu minuit xasee jot ñu ngi ci beneen jour ba. Parfois am na ñoo xam ne comprendre uñ loolu, dañuy rater seen vol di defaat ay frais. Leer na.
Man de il faut ngeen leeral ma loolu.
dañ lay jaay billet Ne la 1 heure du matin ngay dem.
Non, sérieux.
Le 16, 1 heure du matin ngay dem. Nga jagat jagati dem aéroport fekk veille ba la woon. Maanaam bu minuit xasee jot yaa ngi ci beneen jour bi.
yaa ngi ci beneen
Ñu koy gën di leeral rek. Donc ñu naan répétition.
Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Doon def nànk nag waa ba suba incha allah kon.
Ay ca ba demee.
Jaajëf.
Acca ba suba ak jàmm incha allah.
Amul morom, benn la fi. Inspecteur amul morom.
Benn la fi rek.
Àndalaa Buri ak doy waar garab yu góor yi gën ñoo leen doon may seen émission Teuss.
Ak Canal Plus, décodeur bi 1000 francs CFA dong lay jar. Installation bi ñoo la koy may. Canal Plus moo leen doon may seen émission Teuss.
Yaa ñu ko jaral yow Zik FM.
Est-ce que du ñoom ñaar ñooy groupe Nokkos boo seetee ba ci biir?
Baax na.
Tay dañoo jël seen yoonu bopp.
Ñoo waaye groupe Nokkos dëgg dëgg dëgg
Man jaaxal na jaaxal na ma de.
Xew wa xew.
En tout cas groupe Nokkos bi dëgg dëgg daal nekkuñu fi moom.
Fu dëgg neex yàlla. Ñoo ma de.
Cheikh moom ma ngi ca dese neuvième boobu.
Waaw ndeysaan, moom ñu koy jaale bu baax.
Koy jaale encore une fois Cheikh, ñu ngi la koy jaale bu baax.
Ñu koy jaale bu baax.
Doomu magam moom moo faatu. Cheikh Ndiaye.
Nee na ma ko jàmbaare la woon.
Doomu Aram Sarr wallaay.
Waaw, Cheikh nee na ma démb ko jàmbaare la woon.
Wallaay ndeysaan, mag la de.
Jàmbaar, nee na ko jàmbaare.
Ah, dëgër na.
Dëgër na, du xale de.
Dëgër
na koy jaal bu baax a baax.
Koy jaale bu baax a baax a baax.
Na yàlla yërëm ko xaari ko.
Tey moom day féete anniversaire de mariage, xam naa looloo la téye nag Cheikh.
Kan ci?
Cheikh dëgg bi xam naa 3 fan yi weesu. Cheikh rek Cheikh.
Mi ngi def lu neex.
Ay Cheikh.
Ok.
Ah.
Cheikh ñëwal.
Day mariasaat. Tey da koy mariasaat, da ngay def anytime.
Li ma la xamal.
Dafay def anytime tey.
Cheikh lim te nag Loo ci xamul coolu mooy man Cheikh dama ko rus de.
Après mu def la ca des. Sa taalibe bi.
Toogee fii du ma wax. Fi nekkul nag may jëw lu ma saf. Cheikh de li ma la xamal dafa rëy te bëri.
Léegi xoola boo xefee léegi nga jot message am.
Xamal naa lu bëri Cheikh yeewoogu.
Waaw, wax nga dëgg nag, day feete kii bi kon. Ca mariage ba la. Ca mariage ba. Lamine valorisation, maa ngi laa nuyu. Lépp mojji. Waaw, lépp mojji. Kenn du yow Lamine.
Ñoo ngi nuyu ñëpp.
Defaral nga ma ba mu baax. Waaw.
Sénégalais yi bàyyeekoo Tunisie ci ñibbisi ci seen cëggal guy tey nee ñu am na wol boo xam ne war na yegg si tey ci réew mi.
Tey.
Waaw, nee ñu tey am na Waaw.
État moo ko affrété. Moo leen ko affrété plutôt.
War na yegg si réew mi.
Macha allah.
Ah waaw, très bien, loolu moom ñu bëri doon nañ ko jàmbat.
Baax na, lu am solo.
Donc bu ñëwee rek kon baax na. Waaw.
Parce que doomu réew mi bu génnee am jafe-jafe, danga ko war a taxaw.
Wax na dëgg de.
Comme ni ko yeneen réew yi defee.
Cey.
Donc day am solo lool ñu bàyyi leen xel ñoom ñu nekk ci bitim réew.
Waaw, loolu moo am na solo parce que soo doomu réew bu nekkee ci biti, nekk ci ay gàllankoor, loo ca mën def ca.
Taxaw moo ca war.
Loo ca mën rek.
Loo ci mën a defal.
Def ca.
Tey nag Mbay, Ñu ngi ñëw ci sponsor àndal la buri beeg canal. Waaye bu ñu ñëwee ci perte yi, laataa ñu dugg tës bi, tës bi dafa metti tey. Doy waar tey moom mbay dafa metti sincèrement.
Tey.
Mais wax ji mooy tey faaw ñu laal nag paasu tata yi.
Non, loolu bi ñu ci waree laal.
Parce que 100 francs nag bu amatut ci paas.
Léegi 150 la.
Ak man am na ñu ma yóbbu.
Mais imaginez man ma duggee fii doon jëm Saint-Lazare bii rek.
150 la.
Ñu ne ma yow mënatoo fay 100 francs.
Et ce qui est bizarre mooy état diglewul loolu. C'est waxtaanee ñu ko.
Mais lu tax léegi ñu bàyyi leen ci nag?
Nee nañ dañuy sanctionné, doo gis kenn ku ñu sanctionné.
Lu tax ñu bàyyi leen ci?
Pendant ce temps jaaykat, consommateurs yi, maanaam les usagers, ils sont obligés nga fay 150 parce que boo bëggee yegg fa nga jëm.
Mais fi nga jëm bu dee fii la te yow mënoo ko dox.
lu ko mooy
Wala da nga am tension, ñu tere la naaj bu tàng.
Xam nga section la, bu fekkee benn section bii nga jëm nii.
Waaw.
Section 100 francs bi léegi 150 la, donc ce qui veut dire qu'à partir de 150. Léegi la ñuy def.
Waaw.
Pendant ce temps, xam nga ñoom chauffeurs yi ak receveurs yi woote woon nañ fi benn assemblée générale fan yi. Nee nañu ñoom promoteurs yi di yokk paas yi, ñoom mënoon nañ yokk seen i salaire ñoom.
Waaw kay, dañ ci ñëw loolu lépp parce que ñoom du respecté wu ci seen i salaire.
Déedéet.
Conditions yi doy waar la ñuy dund.
Dañuy dund, bien sûr.
La chauffeur tataay. Ka ñooy jàmbaar nag.
Yu doy waar. Chauffeur tata yi.
Jàmbaar lañu.
Dañuy liggéey daanaka journée entière.
Yàlla Waaw, fajar la ñuy yow 5 heures du matin.
Yow dama ne.
5 heures du matin.
Te léegi ñu si bëri dañuy tiit parce que yow promoteur bi da lay dendaleex doomam wala benn jarbaatam buy mokkal mu lay dàq. Mooy yow.
Wax nga dëgg de.
Da lay dàq.
Xam nga état bi moom kenn mënu ko cee sempi. Dañu waxante dëgg.
Ah, ba mën ko jee sempi moom.
Parce que du moment où saa bu ñu xëyee ñu ne essence yokku na, gasoil yokku na. Kenn mënu cee sempi ay responsabilité am.
Dëgg.
Waaye nag dëgg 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 kenn mënta wax nag te duñu yërëm askan wi.
Ah, faaw ñu yërëm askan wi de.
Askan wi nag dëgg dëgg nag sonn nañ nag.
Ñooy paye les pots, ñooy paye les pots cassés.
Mantu réew mi dafa metti.
Imagineel nga jógee des médias gii nii war a jëm Saint-Lazare gii, nga am tension, mënoo dox naaj bu tàng. Ñun la yow 30 ngay paas.
Nga fan nga te par la force la koy wax nag.
Nga jógee des médias gii jëm foire bii.
Ñu ne 100 francs, ne 150.
Ñun la 150 ngay paas.
Billaahi.
Te 100 francs la.
Section 100 francs amatul.
Ah.
Mais loolu nag, mais organisation dafa war a am ci lépp.
Gis nga mantu Maroc. Man ni def naa fa 3 ans. Bu fekkee da nga jógee section bi, première section, jëm benn section, bu la neexee boo fekkee yoroo da nga yëg ne receveur bi je m'excuse, mu ne la waaw.
Fii sama excuse amu fi de.
Yóbbaale am na.
Da lay yóbbaale, waaw. Bu fekkee section bi nga jëm soriwul, nga ne ko je m'excuse, ñi nekk Maroc xam naa ñu ngi may dégg. Da lay danaan la ok. Nga yéeg dem ba première section nga wàcc.
Fii de boo xefee yow.
Fii de boo nee je m'excuse tey tey nga dem.
Dama ne weccit bañ lay defal si ginnaaw ticket ba, xaw ma ndax mi ngi am ba léegi.
Voilà.
Waaw.
Boo xefee sax da nga ko fay baax.
Waaw, da nga ko fay bàyyi. Li ma fa bàyyi ci wecc.
10 dërëm wala 5 dërëm da nga ko fay baax te yow doo leen yoreel dërëm du doy ni tal fatal ay ni.
En tout cas boo yeewu fajar gi di ñëw, suñu yaay yi sonn noonu xeetu sonn goo xam ne.
Surtout kuy daw dépense.
Kuy daw dépense. Yow am na mère yoo xam ne bu ñuy nduggi 1000 la ñuy yor ak seen paas. 1000 ba moom lañu war a ndugge. Seen paas ba waaw si kii rek xayma ci seen paas bi dañ cay comp bu nee la 30 nga war a paas, fekk 20 nga yoroon 1000 yi foo jëm.
Nga def nga war a bàyyi ndékki sa kër ga. Xale yi di jàngi nga war leen di jox lu mu dee dee benn 10 dërëm. Léegi loolu yëpp ngay dëxëñ.
Àdduna dafa doy waar.
Loolu yëpp ngay éviter ndax lan paas ban yokku nañu ko. Gis nga yokkum carburant bi, certes kenn du ko rafetlu, mais dañ koy waxtaane ñoom.
Nañ ko pencoo, nañ toog waxtaane.
Parce que subvention bu amee, état il paraît jot na lu am lu mu leen proposé woon, ñoom ñoo bañ. Ne loolu dafa ndaw. Mais balaa ngay bañ, nangul loolu ba pare laajaat plus.
Ba noppi.
Nekk nag lii waaw mën nañ ci jàppandi. En attendant xoolal noo koy defaree waat, waaye bañ ba pare di nga ne nga bëgg koo jël ci askan wi. Yow bañ nga la état jox.
Lu war nga ko waxtaane ci télé bi de.
Nga nangu li nga nangu kopparu askan wi.
Ah, war nga ko waxtaane ci télé bi de.
Man neew ma bu ñu bañ de. Parce que bu lee arrangé wul am na droit bañ. Mais par contre liggéey danga ciy jaamu yàlla.
Jaamu yàlla. Da ngay jaamu yàlla ci jaam yàlla yi.
Ci jaam yàlla yi. Te au delà de aspect jaam yàlla boobu sax, ñi dugg tata bi saw askan lañ.
Saw askan lañ, bien sûr. Saw askan lañ.
Sa peuple la. Am na ñoo xam ne da lay leer ni 10 dërëm boobu dina tax ñuy dox section.
Wallaahi.
Billaahi.
Ñoo xam ne benn ñaar
Naaj bu tàng.
Am ñoo xam ne dañoo am kersa.
Ku ca dox ba tension am yéeg mu daanu am malaise.
Sénégal sak rek mooy sagal ni sak.
Yow kooku noonu parfois bu amee malaise dem hôpital lañ koy laaj ci urgence pour mu génne ko ci garab amu ko.
Amu ko.
Loroo ko ci 10 dërëm.
Amu ko.
Bu ca faatoo loroo ko ci 10 dërëm.
Ndax 10 dërëm.
Responsabilité nag diggante waa AFTU la ak état bu Sénégal.
Loolu ñuy def daal teguñu ko fenn moom.
Di responsabilité diggante boobu la de. Parce que ñii ñoo yokk, ñii tamit ne comme ñi yokku na dañuy yokk yokk goo xam ne sedduñ ci askan wi en premier.
Waaw, dëgg yàlla.
Ñun ñooy subir les conséquences.
Ñoo koy subir.
Receveur yi la, si receveur yi la usager yi di dal. Alors que Receveur yi
Te defuñu dara.
Defuñu dara.
Moomuñu oto, chauffeur yi moomuñu oto.
Ñoom receveur yi.
Waaw.
Ñoom chauffeur yi. Ñoom lu ñuy dund moo gën a metti.
Receveur yi moomul.
Parce que tamit boo gisee ne tey yow sa patron, sa njaati gi ñu la jox oto bi, moom mi ngi laaj ku ko yokkal, mais yow Situation baaxul.
Du la yokkal. Du la yokkal.
Ñu si bëri si ñoom nee nañu xola bu ñu feebaree nii du ñu fayeeku parce que liggéeyu woo. Boo matalul versement doo fayeeku parce que liggéeyu. Ay témoignages yu nga xam ne dañu koy jot, pas ñoom ñëpp peut-être, mais dañ naan laan boo matlewul yow mi pour nga jot sa salaire day doy waar. Te salaire ba daanaka boo xefee ñu sa bëri bu ñu la ko waxee nga mënoo see fay néeg fii ci Dakar.
Dëgg la, dëgg la.
Yow mënoo see fay néeg, sa doom war a feebar nga war ko faj, amoo carnet boo xam ne mën na la yombal tey jii.
J'espère que yokk bi boole nañ ci yokkal chauffeur yi ak receveur yi seeni fay.
Barki Dembo Ndiaye lañ doon def assemblée générale.
J'espère que yokk bi boole nañ leen ci rek.
Ñoom ci boppam barki Dembo Ndiaye lañ doon def assemblée générale, ñoom chauffeur si receveur yi di kaas, ñu ne ñoom ñii di yokk wax nañ leen yokkal, ñoom nañ leen yokkal ñoom te ñoom parce que ñoom yàgg nañu wax nañ leen yokkal seen salaire, kenn faalewu leen. Même bu dee privé it, bu fekkee nit ki yaa ko jël yow xoola yenn àq la.
Àq la de.
Boo bëggee liggéey bu barkeel. Yow man su may laaj yokk fii day fekk man ña may liggéey tamit ñu ngi siy gis seen bopp.
Seen bopp.
Waaye yokkal leen ma, ma yokk paas yi ba pare moom mi may liggéey zéro.
Zéro.
Ñu waxante dëgg, yéenay baaxul de.
Metti na de loolu daal. Mantu war nga ci def waxtaane ba mu solo.
Non, lii moom vraiment dañ cee war nañ cee wax.
Sonn nañu. Et puis mantu, am na ñu ma yóbbante nag ci yow, muy bàjjenu gox yi. Sonn nañu nee nañ.
Bàjjenu gox
yi nekk, rawatina bàjjenu gox yi nekk ginnaaw raay. Dëgg yàlla te suma yaay Lalla Dramé jiite ko ak madame la maire Fandiaye. Salaire sax amuñu ko nee nañu bàjjenu gox yi. Te daanaka lépp seen kaw lay këpp. Bu xale réeree ñu ne bàjjenu gox. Bu ne xale judd na ñu ne bàjjenu gox. Moom mooy dox lépp. Ñu ne ñu nag mbay loolu moom suñu jooytu la boo xam ni bëgg na ñëpp jot ci.
Xanaa dañoo bëgg salaire comme délégué de quartier yi.
Waaw, dañoo bëgg salaire nee na ñoom bàjjenu gox yi sonn nan de.
Bàjjenu gox bénévolat tamit nag.
Waaw, waaye nag ñu compal leen rek. Ñoo di compal. Ñoo di mosal dara.
Ñu am lu ñu leen téyeloo rek.
Waaw, téyel noonu dara, di leen mosal Liggéey bu am solo la ñuy def bàjjenu gox.
dara. Ñu ngi def liggéey bu am solo nag. Quartier yi.
Lépp ci quartier yi, lépp lu réer.
Gis xale bu nekk ci ay situation.
Ñoom bàjjenu gox yi ñoom ñooy chef de quartier léegi. Ñoom
Ñooy du la jaaxal ci quartier bi. Ñooy jékki-jékki xool benn xale xam ne kii mi ngi ci situation. Te xale bi waxu leen dara.
Te xale bu réer Xale bu réer moom lañ lay yóbbul.
naxtaan ak moom. Naxtaan ak moom.
Xale bu réer dañ ko yóbbul Voilà, xale bu réer dañ ko yóbbul bàjjenu gox bi.
ba xam la mooy problème bi. Ñu ngi def liggéey bu am solo.
Kon nag nañ leen gëstuwaat bu baax a baax, jàppale leen ñoom bàjjenu gox yi, ñu leen di nuyu baax.
Ci nuyu sama yaay sax, sama yaay Maga.
Fatou Ndiaye, madame la maire, ñu ngi lay nuyu.
Waaw. Sama yaay ji baax.
Ousmane Badji baax na, dégg naa la, naa la revenir. Moussa Seck chéri Koñu Ndoye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Moussa nee na léegi boo jëndee, Ousmane Badji nee na soo jëndee internet giga yi ni muy gaaw jeexee, nañ ci wax. Nañ ci wax léegi.
Non, réew mi li ñu war a waxtaane moo
Réew mi wax leen ñu li ñu war a waxtaane, ñu wax ko fii, ñu compal leen ko.
Boo duggee bitig ba da ngay jënd di jooy.
Président Sall dégg ne sénégalais nee nañ lii ak lii ak lii la ñu bëgg ñu wax ko, wàññi ko ci réew mi. Wala lii ak lii ak lii ñu yokk ko ci réew mi, mooy dëgg.
Waaw, nee na day auditer xëyu ndaw ñi.
Mooy dëgg de.
Da koy audité, nee na
Ah, foo def 400 et quelques milliards.
Nee nañ ko indi ci taabal ji fu liggéey.
Audit bi daal weesuwul ñu bàyyi clientèle politique bi. Ñu jox poste yi ña nga xam ne ñoo ko mérito.
Bi bukki biir njur.
C'est pas parce que man bokkuma ci APR wala man safuma la rek. Wala ba nga ñëwee keroog di def caravane sama koñ gis nu ma.
Gën waaw.
Nga ne tey doo bokk ci xëy mi. Bu ñu nee xëyu ndaw yi, ndaw yi Sénégal yépp la. Amul benn coloration.
Dëgg la de.
Képp ku war a am cim xëy, jàppal nga am ci. Mooy li yoon. Bu nga xësee ba fal, waratoo am benn coloration. Muy maire ba ca koñ ba, mooy ki ñu tabb def ko maire commune ba. Wala ñu def la président conseil départemental ba. Bés bi nga faloo, yow sa coloration si la dañ, parce que ñëpp nga jaboote.
Ñëpp nga fa ne, waaw, ñëpp nga fa nekkal.
Waaw, dañ ci bàyyi xel.
En tout cas séddale bi dañ koy def bii bukki bii njur bii sàmba.
Nañ bàyyi loolu.
Séddale bukki moom warta am ci réew mi.
Noonu lañ koy def mantu.
Ko ci séddale bukki moom.
Noonu lañ koy def.
Warta am ci réew mi.
Askan wi waaye Sénégal yi.
Bàyyi loolu.
Abdoulaye Ba nee na dafa fàtte clé caabi woto marque BMW ci benn taxi diggante Almadies ak Ouakam vers station Shell bi aux environs de 19 heures. 77 724 13 30. Demba taximan la, nee na dafa for benn téléphone iPhone 12 boo xam ne amul puce ci benn taxi depuis 5 jours. 76 296 36 51 mooy numéro bi.
Foofu la jub na.
Jub na kay, dafa mel ni ki foroon téléphone bi di ma woo fan yëpp la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ay ca sponsor yi ngeen ni Àndala Buri.
Àndala Buri.
Ñu dem ci Àndala Buri.
Acca ak doy waar.
Ñaar la ñu de diwoo la ñu def.
Ñaari doomu ndey.
Àndala Buri Ak doy waar.
Ak doy waar.
Àndalaa buri 25 000 lay jar.
5000.
Maa la wax lii. Lu baax lu nekk njëg la da koy jar.
Bari ferñeent.
Laaj ma lu muy xeex.
Lu muy xeex.
Éjaculation précoce, gaaw a gaaw a yegg.
Gaaw a yegg.
Faiblesse sexuelle.
Moo ci mën.
Hémorroïde.
Moo ci mën.
Ballonnement biir bu sol air.
Amu ci morom.
Ulcère.
Moo ci mën.
Fatiguement général.
Amu ci morom.
Sinusite allergique.
Moo ci mën.
Bët yu flou.
Moo ci mën.
Nga mburle. Xool mi leerul.
Moo ci mën.
Renforcement virilité, day yokk kàttan.
Waaw.
Instant bii il faut ma jox la ko ndawtal. Àndala buri.
Yéen fàtte naa ne.
25 000.
Mantu kii ndawtal àndalaa buri la may jox ndawtal de.
Ñu ne deetawaay.
Te it nag, hémorroïde bi bii génn bi kii yëpp da koy faj.
Externe ak interne.
Ak interne, waaw.
Maa la wax li te hémorroïde baaxul ci góor.
Baaxul ci góor yee, baaxul.
Te ñu bëri nee nañ dafay delloo awra.
Waaw, noonu da koy delloo.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Doy waar, ñu ne ñaata lay jar?
3000.
Kese.
Dong.
Poudre naturelle la.
Waaw.
Amul benn effet secondaire.
Secondaire amul.
Gàncax gi la ñu ko defaree. Kon nag dara du la si fekk luy gaañ-gaañ. Jàppal ne kon purification du sang. Day raxas sa deret.
Ba mu set.
Circulation bi dox normal.
Normalement.
Du am benn embouteillage. Soxla woo Aba Jaata.
Déedéet.
Wala sëñ bu mag bi.
Sëñ bu mag bi. Sëñ Moo ca mën de.
Faiblesse sexuelle. Hypertension.
Amu ca morom.
Mboolem ulcère bu la dal. Constipation serré.
Constipation serrée.
Bu të. Moo ca aay.
Waaw.
Looloy doy waar.
Mooy doy waar.
15 000.
3000 lay jar. Numéro bi nag di 78 598 06 06, war nga def 77 478 12 12, da la koy livré ba fa nga nekk. Te nag bu fekkee ni àndalaa bu rek doy waar la la ci wax, gisoo ko, ñëw ñu delloo la sa xaalis.
Jeex.
Xanaa loola wóor.
Xanaa ñoo mën.
Kese.
Canal Plus aussi moo leen may seen émission Teuss.
Amul morom. Benn la.
Kenn du ko
Daa maye.
Nag.
Daa maye.
Canal Plus nag moom 1000 francs lay jaay décodeur bi. Dem leen ci point canal yi, ngeen laajte décodeur yi, ñu jaay leen ko à 1000 francs à partir de la formule évasion. Décodeur bi 1000 francs à partir de la formule évasion.
Tubarkalla.
Su ko defee ngeen mën a seetaan nag seeni programme lu ci mel ni Ligue des champions bi.
Doy waar sax.
Xam ngeen ni démb Real la mu def.
Real.
Xam nga Benze ma wax rek sama xol neexu ci, mais looloo am. Daal di dañuy qualifié daal di éliminer Liverpool.
Te loolu daal neexu la daal.
Léegi ñu amal tirage bi ah neexuma nag, mais Mais kii yu ma.
Te neexu la daal.
Ndeysaan.
Démb tuuti ma songoog ndooy ba Benzema dugalee muy tëb tuuti ma Tuuti ma am nu ma def ak moom, mais Yàlla baax na, damaa téye sama xol daal.
Kon ndooy da doon zibilé.
Ku ci dugg.
Maa téye sama xol daal, daal di muñ. Waaw.
Ndooy mantu yoonu.
Waaw.
Keneen nekk.
Waaw, léegi ngeen xam ne rek moom Real qualifié na daal.
Canal, waaw.
Ngeen xamee ko noonu.
Ngeen xamee ko noonu. Tirage bi xam naa dinañ ko def ci début ay bés bële.
Daa maîtriser match yi.
Dafa fair play.
Léegi nag ngeen xam ne loolu lépp bu ngeen ko bëgg a seetaane, da ngeen di jënd décodeur canal bi 1000 francs.
200.
À partir de la formule évasion.
Daa maye.
Ngeen dem nag seetaan, waxuma la Ligue des champions, waaye fin championnat yi ci àdduna bi yëpp. Ngeen seetaan série yu yees yi am novelas. Série bu yees bi nga xam ne Déchéance la tudd, nekk ci suñu yëf.
Ak a neex.
Ngeen dem seetaan ko. Canal Plus Horizon moo leen ko may. Dem leen ci point canal yi, ngeen laajte décodeur yi nga xam ne à partir de formule évasion 1000 francs lañ koy jaay. Ngeen jënd loolu, moom moo gën a gàtt, gën a yomb, gën a neex.
Acca, mi ngi noonu. Canal daal daa maye.
Omar Cheveux, kenn du ma àtte.
Canal daal daa maye moom.
Kenn du ma àtte man.
Yéexati ñàkk rombati rëccu.
May xeex sama rakk ji, kenn du ma àtte.
Kenn du canal. Madame Dikko ma koy nuyu bu baax waaye. Canal. Kenn du moom.
May xeex, kenn du ma àtte.
Kenn du moom.
Waaw.
Kii neen dañ ko wàccee mook ay jumeaux, mu dox fu sori ndax 50 francs. Ah, mooy li ñu doon wax ci passé rek.
Bilaay moom lañ doon wax de. Kii nee na ma xoolal Dakar ba Wakaam 150 francs la lan.
La woon wala.
Bilaay mi ngi ci 250 léegi. Nee na 150 la woon. Léegi mi ngi ci 250. Fii réew mi toll. Aha, yow nga xam ne ndékki bu far sax mënatoo kaa am.
Bari na ci ñoo xam ne ñu ngi liggéey weer ba dee ba weer deewaat. Seen salaire paas lañ koy jaay.
Paas lañ koy def.
Lu ñuy denc.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy liggéey, bu ñu génnee seen dépense, génnee location, mu jeex. Saa bu ñu xëyee dañuy taaba daaba paas.
Pour mën a dem.
Moo tax réew mi ñëpp ay jaay.
Dafa metti. Ñëppay jaay.
Kan moo jaayul?
Ñëppay xarmat.
Kan?
Ñoom ñoo ngi jaay de, ñoom ñoo jaay.
Ñoom ñoo jaayul.
Ñoom ñoo ngi liggéey, ñun ñoo liggéey.
Ñoom ñoo jaay la, ñun ñoo ngi jaay.
Ñëppay jaay parce que boo jaayul doo ci génn.
Ndeysaan.
Billaay wallaay.
Location bi cher cher cher.
Metti lool.
Mame Mbaye wax na ko sànq, boo duggee boutique ba, sa xol day dagg.
Nee da ngay jooy.
Lu daan jar 10 léegi mi ngi ci 100 francs.
100 francs.
Lu daan jar 100 francs léegi mi ngi ci 200 francs. Potu tomate bi nga xam ne yàggul dara fii 3 mois ci ginnaaw, dañ la ko doon jaayee 700 xaw ma ñaata. Léegi boo demee ñun la 1150.
Eh.
Xoolal ma loolu.
Te du yokk ñu yokk yu ndaw de.
Bi doon jar 1100 francs léegi 1700.
yokku. Moom tamaate.
Moo tax ceeb bu xonq bareetul.
Ah, mais fu muy xonqe, mais fu muy nii ne Mambay aussi.
Xonq du niin de.
Je te dis.
Fu muy nii ne.
Diwlin bi tam yokku na.
Dawlin bi yokku.
Jën amatul.
Ñu yaakaar ne soble local bu ñëwee day yomb, ñu la koy jaay kilo 450.
Man booboo ma yéem man. Consommé local
Te ñu ngi koy bay, te ñu ngi koy bàyyee fii Ngomen gi.
Fii nii.
Ngomen.
Zone des Niayes.
Ngomen gi la ñuy bàyyee.
Boutique boo dugg ne ko soble, mun la 450.
Ci local ji.
Ci local.
Sunu bos. Nga dem géej njëkk tëraay yaabay bi nga xam ne dañ la ko daan buuñaa, boo jëndee jën dañ la njëkk tëraay. Dañ la ko daan may. Léegi xoolal, doo ko teg bët.
Jëkk tëraay.
Keccax doon luxe ci réew mi. Keccax luxe la moo géej gi.
Dawal bari ñi.
Ndey Alsaan ñoo ngi jaay.
Njëkk yéeg na.
Eh, tubaarkàlla.
Dafa yëg succès.
Yow Géej.
Dafa yëg succès léegi géej.
Ay kilo 7500, 8000 lañ lay wax géej bër.
Ceebu keccax bu normal amatul.
Daa sax ceebu keccax sax saa neex nag boo dàq yeneen ceeb bi.
Non, amatul. Léegi dañoo yëg succès.
Lépp.
Moom bam de.
Noonu réew mi.
Ñebbe rek, ñebbe rek ba nga xam ne danga naan cof def ci ceeb bi.
Oh.
Est-ce que du kilo 1000 francs, xaw ma 1000 francs bu teg.
Non, réew mi nii. Waaw, baax.
Dugub ñun la kilo 750, imaginez 750 kilo dugub.
Li moo tax fonde yokku. Fonde li moo tax mu yokk.
750 kilo dugub.
Waaw.
Sunu jaaykatu fonde bi nekk fii de moom.
Non, même bu ñu yokkul njëg dañuy yokk volume bi la ñuy wàññi.
Fonde bi tubaarkàlla.
Li ñu la daan jaayee 100 francs, boo demee dañuy Volume bi mooy wàññeeku.
Découvrir naa ko. Découvrir naa ko.
Mooy fonde yi am citron yooyu.
Yee, découvrir naa ko.
Waaw, yow moom instant bi da ngay soxla yooyu. Yow moom.
Day daam.
Yow da nga soxla ku la daam.
Dama bàyyi ngir Yàlla.
Amul sëba, xale nga.
Wal ma sa bàjjen.
Bàyyil waxi ay àndalaa yow.
Bay Karim mooy ma sa bàjjen ma ne tës bi.
Ñoo ngi waaj nag.
Looy waajati?
Ñoo ngi waaj nag kii koor gi.
Ah.
Waaw.
Ah, très bien.
Yu ñu doon def ci xool Dóor waar waajal koor.
Ah, très bien.
Waaw, ñu ngi
Da nga koy def.
Incha Allah.
Ñoom Omar Cheveux gars yi nañu xaar, ñu ngi ñëw.
Kon waajal leen.
Lan ak lan lay doon?
Dañuy dem ci boutique xool gars yi nu ñuy seen koor.
Ni ñuy waajalee
Dóor waar waajal tabaski am na, Dóor waar waajal koor am na.
Cëm.
Donc ci Sen TV, ci télé.
Omar.
Kooku mbay la.
Omar, woowal sama rakk.
Waaw, nanu xaar, voilà.
Woowal mbay.
Nanu xaar.
Boutique yu baax woote leen.
Ngeen soobu ci Dóor waar waajal koor.
Comme na ko doon defee at mu jot. Président Bougane initié ko ngir ñi nga xam ni petite et moyenne entreprise dañu am. Ñu jàppale leen, fësal leen li ñuy kii, voilà.
PME yi.
Fësal seen i njaay.
Fësal seen njaay. Te nag da leen koo may nag li gën a garaaw.
Des médias
Amul fay.
Da leen di seeti, waxtaan ak ñoom, xool. Xam bu dee tabaski dañuy dem xool jaaykatu xar yi, jaaykatu buum yi, jaaykatu ngooñ yi, jaaykatu yi nga xam ni ñi ngi teg seen table.
Ñi bokk ci fête bi rek di ko waajal.
Bu dee koor gi tamit dañuy dem seeti ñooñu, jaaykatu tàndarama yi, jaaykatu.
Ca wàccaay bala daal.
Wàccaay, voilà, wàccaay koor.
Wàccaay koor.
Wàccaay ci journée bi.
Ñi di jaay kol yeex.
Kol yeeg.
Ah.
Njëkkeel ci sama rakk ji Omar Cheveux.
Waaw, dama koy seet. Omar daaw déggati nañu.
Soo jógee ci Boo jógee ci Omar Cheveux, ma yebal la sama benn rakk ju nekk fii côté unité 21, koñu Chimère, Chimère sa koñ. Chim sa koñ unité 21 fii. Dama fa yebal mbay. Sama benn rakk daf fa nekk, Mohamed, sama doom la sax, sama doom may yaayam.
Macha Allah.
Borom Touba import export.
Acca, mi ngi noonu.
Mohamed Baax lool, lépp luy machine ordinateur ak yooyu moo ca mën.
export. Touba daan fa ñëw.
Da cee gën.
Sama rakk ji da cee mën sax. Da cee mën. Naa la yebal foofu nga dem fa incha Allah. Wax leen ni président Bougane Gueye Dany aussi ak mouvement Gëm sa bopp, soxna yi nekk ci Ndakaaru ñi ngi jëm fii ci terrain CFA le 18 incha Allah.
Am leen fulla de.
Pikine.
Samedi à partir de 15 heures ca ci da Caaroy kaw. Gis nañ nag am na yeneen soxna yoo xam ne def nañ demande comme ñoom.
Leen.
Waaye jigéenu Gëm sa bopp yi nga xam ne tey ñoom lañ invité suba teel. Nee nañu ñoom depuis le 9 lañ defoon. Ñii def le 14, kon ku jiitu?
9.
Gëm sa bopp.
Kon soxna yaa jiitu nee nañu. Donc Le 18 bi incha Allah, ci terrain CFA, jigéenu Gëm sa bopp bu département bu Dakar fas yéene investir seen candidat borom tekki jot na, Bougane Gueye Dany.
C'est neuf.
Guèye Maam Góor.
Ñu dem ci tës bi.
Ku def?
Góor.
Ah, tutoyé nañu de.
Góor a def.
Donc noo tutoyé fu mu ne nii.
Mbay, soxna si
Waaw.
da doon tukki di ñëw.
Voyage, waaw.
Yàlla dogal am ku mu doon bëgganteel.
Xanaa GP la.
Kati kay, c'est vrai, ah, nee na Sénégal des na tuuti ñuy woor année bi yëpp ndax fii bu cher, c'est vrai rek. Ba muy tukki di ñëw, Yàlla dogal ci diggante bi mu divorcé.
Ndeysaan, day am.
Bi mu divorcé, benn exam contacté ko. Mu ne ko dégg naa da nga divorcé. Mu ne ko waa.
Ci ex.
Mu ne ko man mii sax tamit dama divorcé.
Tàngal ceeb.
Mu ne ko ak année yi nga def sa soxna yëpp? Mu ne ko divorcé naa. Mu ne ko ana preuve yi? Mu envoyé ko certificat de divorce ak ñoom seen.
Ay waay.
Ne ko man nag soxna laa bëgg ndax sama sentiment ci yow changé wul.
Xamante nañu.
Ndaw si ne ko ay ca, waaye man nag damay tukki di dem di ñëw.
Toog.
Léegi diggante bi dafa am changement. Mu ne ko loolu du problème.
Góor bu bëggee kay.
Ñu waxtaan si ñaan si mbay.
Cey amour.
Ñu maye leen. Avant may gi war na ko ne ko sama visa jeexul, damay dellu.
Ndaw si.
Waaw. Mu ne ko amul problème. Ba ñu takkee sëy ba 6 jours après, ndaw si ne ko dama lay tàggu, damay dellu jëndi ay bagage. Mu ne ko Sénégal doo ko bouger.
Ceetal gi moo neex.
Woowal say mbokk, may naa la sa baat.
Ah.
Ah.
Sëy 6 fan.
Ndaw si ne ko ci lii, mu ne ko man maa la fase.
Mu way.
Fëgg leen seen nopp.
Xanaa moom da koo xemee, daf kaa namaatoon dong.
Fëgg leen seen nopp.
Ñuy déglu nañ fëgg seen Jamono neexul.
Jamono neexul.
Fëgg leen.
Leen nopp yi.
Ansi bilaay minal may baat.
La ilaha illallah.
Mu ne ko waaye du yombee noonu.
Ndaw si.
Waaw.
Wala waa ji.
Waa ji ne ndaw si may naa la baat, mais du yombee noonu.
Ndax lan?
Li ma la joxoon ci takk gi delloo ma ko.
Ah, déedéet.
Wala di nga wër sama ginnaaw di ma wëri.
Sérieux?
Sérieux. Ndaw si def ko caaxaan, dagg biyam dem Luxembourg un mois, nee na côté 18, un mois 18 jours yooyu la fa def. Ñu mel dañ ko xabtal, mu ñibbis si réew mi, mu ñëw tànk ba nag di bënn.
Ah.
Fu bënn jox moroomam.
Ay góor.
E louche nga sa de.
Mënatul dellu, amatul fu mu dëkk.
Te wératul.
Ñàkk nay place am, visa ba expiré na.
Mënatul dellu kon.
2 ans mi ngi ci lal.
Ay waay waay waay.
Ana waaja?
Mënul jot waa ji, te waa ji ku koy woo mu xam ne ndaw si nga koy doyee du la jël.
Te waa ji xanaa am na kon, est-ce que mere koon si ngoro bu njëkk ba?
Kii nee na ma korte la.
Am na
Mun naa ne de.
Ah.
Am na lu ci xew.
Ngoro bu njëkk ba.
Mun naa ne de. Papa Youssoufa Seck, bu dee yaa ngi déglu, contacté ñu tës bi sa tësa de. Sunu ndaw soosu fi ñëwoon.
Ay Yusufa, waaw.
Moom.
Te mu waxoon dafa ëmb lu yàgg.
Waaw.
Gis na tan.
Ah, alhamdulilah.
Macha Allah, jox na ko loo xam ne.
Jërëjëf waaye sunu papa
Biir ba daal ma ngay rës moom.
Ah, tubarkalla.
Sant Yàlla.
Ah, borom xam-xam yaa ngi ci réew mi de.
Billaay wallaay.
Ñu Yàlla may.
Ñu baax ñi ci réew mi. Te duñ la laaj dara.
Bu dee yaa ngi déglu rek, contacté ma.
Def te Yàlla tax. Yàlla da koy, Yàlla day yombal lépp. Waaye ndaw si tamit de kon noonu tamit Yàlla na am ko ko jàppale.
Ah, borom xam-xam yaa ngi ci réew mi, nañ déglu.
2 ans.
Yusufa na déglu.
Borom xam-xam yi ci réew mi, déglu leen.
Képp koo xam ne mën na ci déglul.
Ku ci mën tàqali ndaw seeg jafe-jafe yii ci gannaaw Yàlla, déglu leen.
Xoolal fi mu jógee, fi mu dal.
Ndax xam nag dafa làqu.
Nekk ci situation ba pare bu baax.
Bu met.
Tey nga ñëw nii sa lépp mu dem. Ba pare wéroo.
Tonton Njambe.
Tànk buy bënn di dem.
C'est que man nag mënuma concevoir ngay sëy ak nit bëgg ko tàggalikoo rek.
Bilaay Bintu, c'est vrai.
Tax leneen di am.
C'est vrai de.
Sëy ak tàggalikoo ñoo ànd. Boo tàggalikoo ak jigéen sa caabi sa.
Am na si ñoo xam ne peut-être rancune lay doon.
Est-ce que merewu ko woon ca bàyyi gu njëkk ga?
Waaw, moo tax ma ne rancune lay doon.
Bàyyi ba léegi mu bëgg a fayoog moom. Parce que takk nit 6 jours nga fase ko moom, am na lu ci ne.
Am na lu ci ne moom.
Soit xemme moon nga ko woon wala namaatoon nga ko. Et puis loolu dem na nga bàyyi ko te loolu jarul liggéey.
Moo tax léeg-léeg nga gis xale naan damay ano dama am borom kër, trahiroon sama ex ba, mais la ma gisoon sama borom kër gisuma ko, sama ex bi nag ñëwaat na, nee na daf maa bëgg, daf maa bëgg takk. Ku ca dellu gis musiba.
Doy waar. Dañuy fay, dañuy vengé wu.
Ndax jàppal na la loo xam ni boo delloo dootoo ko defati. Coowal ex gi ci réew mi bu ngeen ko bawul.
Ñoo xam ne seen xol yi loo leen def dañ koy dugal réserve rek tëj.
Denc.
Ñu naan vengeance repas froid.
Dañuy mën a jàpp.
Da ngay bàyyi lu mu congelé congelé du tere bés dina ñëw nga génne ko dugal ko micro-ondes.
Wallahi.
Bie boobu muy 10 ans. Mais loo leen def. Bés a ngi si bés yi rek ñu génn ko dugal ko micro-ondes jàkkaarloo yow.
Dëgg la.
Doy na waar.
Lool.
Chimère.
Ayca.
Chimère, jox ñu ko ñu déglu ndaw si waay.
Maa lay nuyu. Ma am problème bi daal nii la demee ci man. 2 at yi daal maa ngi dund problème bi. Ndaxte dama fee sëy kenn, bëgg a sëy rek tax ma dugg ci. Bi Yàlla dogalee ma dugg ci, mu takk ma, ma am 5 fan ñu mu tàqalikoog man. Waaye bis bi muy tàqalikoog man daf maa xamal ne ma di ma dem seet ndax dinaa la def dara. Loolu mu wax nag da koo dëggal. Gis nga sama tànk bi nu mu mel. Gis yaa ngi koy gis ne mel. 2 at maa ngi lii fu mu bënn rek bënn feneen. Ma nekk jàmbaar nag, nekkoon di liggéey sama liggéey, di dem tukki sama tukki, di dem di ñëw. Bëgg sëy dugaloon ma ci. Ba tey maa ngi ci tolof tolof yi. Feebar bi yóbbee na ma lu ne, yóbbee na ma ay bor ba fu mu nekk nii. Ah, soo leen góorgóorluwul ci man sax yoolu yoon dina ci am. Kon nag Boo jaaxlee rek fi nga war a dem rek ngay dem. Ñu taxaw ci samay mbir ndax nii nii rek nii rek du may nelaw guddi, du may nelaw bëccëg. Kon nag damaa ñëw rek pour ñu taxaw dimbali ma, ndax boo xoolee sama photo yi xool ma xam ne mel ma woon nii, waaye sama xel dalu, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Te nag bu ñu tollee ci weer wi ñu ne jigéen ñi ñoo ko moom, man góor moo def lii, maa ngi woo ñëpp.
D'accord madame. Yow ki nga sëyal xanaa xamoo ko?
Ah, xam naa ko, yàgg na. Bi ma ko xamee mu yàgg, dafa signé woon man pour benn jabar. Ba Yàlla dogalee ma xam ne moom mi daa signé benn jabar, ma ne ko kat xam naa ne yow mii da nga ma fi yàggal waaye.
Da ngeen doon bëggante bu njëkk.
Bu njëkk.
Fekk moom amoon na jabar.
Waaw, ci bitim réew.
Voilà, léegi ci bëggante boobu loolu mu signé woon benn jabar moo taxoon yéen ñaar mu leen woon sëy.
Waaw.
D'accord, léegi la moo tax léegi finalement nga dem ba mu yàgg nga sëy moom da nga xam ne benn jabar la sëy?
Déedéet, li tax ma xam ko mooy bi ma ñibbisee Sénégal, moom moo ma woo, mu xamal ma ne ma dégg naa ne jóge nga ci sa sëy bi nga ne ko, ma ne waaw, mu ne man de tey ma wax la leen loo xamante ni, ma ne ah, mu ne ma man de tàqaliko naa ak sama jabar. Ma ne ko waru leen woon a tàqaliko ndax sëy ngeen ay at yu bëri, waaye nag bala ma kaa mën a gëm dama koy gis. Mu daal ni ma envoyé ma certificat de divorce bi ak tribunal bi. Ma ne ko ah, wanoon ngeen a maslaa rek. Mun ma déedéet, jeex na, jeex na, dem na, dem na, maa ngi toog.
Te yéen ñaar bu njëkk da ngeen doon ànd.
Waaw, waaye ba ma xamee ne man ne moom mii daa yor ñaari jabar, mënut a yor ñaari jabar, man damaa daal dem sëy. Yàlla dogal ma tàqaliko, waaye ba ma tàqaliko tamit topp ma ko, seetu ma ko, damaa toog jàpp sama ñaambur. Moom moo seet ba gis ne man mii Yàlla dimbali na ma, maa ngi am di dem naa, tukki naa, ñëw naa. Mu waxaat ak man, daal di may wan nag kayit gi, ma gis kayit gi, man kon man ngeen a maslaa yéen ñaar, wax ci lu rafet. Mu daal dikkaat, bi mu dikkaatee nag mu xamal ma ni ma damaa bëgg ñu nekk. Ma ne ko ah, nekkoon nga fi, dem nga, waaye comme que léegi amatoo soxna, amul problème, ndax loolu ma jële woon ci yow. Mun ma waaw, ñu continuer, ñu toog. Mu ni ma dama laa bëgg a takk. Ma ne man de ah, damaa nekk ci yoon di dem de, ndax xam nga ni man ginnaaw Yàlla sësuma si kenn, sama doole rek laa yaakaar ak sama liggéey. Du ma def leen loo xamante ni waruma koo def, liggéey rek laa xam, ci liggéey nga ma xam. Kon yow soo ñëwaatee da nga xam ne damaa nekk sama yoon de. Mu ne ma ah waaw, loolu dëgg la. Ma génne sama visa wan ko, mu gis ko. Yàlla dogal ci diggante Tukki naa ba dem ba ñëw.
Fekk boobu da nga doon préparé tukki. Da nga doon waaj a delluwaat.
Bëgg a delluwaat. Mu ne ma loolu du problème. Man tamit ma ne kon ko jigéen laa rek te sëy boobu war xaaral ma jël. Mu ne ma an sa visa bi? Ma won ko visa bi, ne ko mi ngi nii, waaye damaa bëgg a delluwaat. Mu ne ma ah, sëy bi de bëgg naa ko. Ma ne ko wax sama waajur, wax sama waajur. Ñu ne ko jëwal ñu bàyyi la. Mu yónnee ay kilifa yu mag boobu mu ngi ci bitim réew ñu ñëw maye ma. Xaaruma ca alal, surtout ba alal bu ma bay du dara. Dama ne rek jigéen laa, war naa cee dugg, magum cëpp laa, naa dugg ci sëy bi. Ma sëy ak moom le 20, le 26 ma tàgg ko, ma ne ko billet bi de kii ok na billet bi ba pare, léegi damaa bëgg a dem te ñëw rek. Mu ne ma boo daree dem man ma bàyyi la. Ma ne ko ah, bu ma bàyyi, lii jarul bàyyi, sëy ba am 6 fan nga bëgg ma bàyyi, day waar. Mun ma déedéet, xaar ma woo kilifa gi ma yónni woon, nga dem ma dem. Waaye nag lépp loo xamante ni joxoon naa la ko, danga ma ko delloo. Ba bu ko delloowul dinaa la def loo xamante ni di nga toog dund ko.
D'accord yaay booy, mais problème bi mooy maanaam moom daf la fekkoon ngay tukki, mu bëgg la ci tukki boobu takk la. Yow bi mu la takkee ba pare nga bëgg a dellu, mu ne la doo dem, loolu.
6 fan mu may ma baat.
Non mais est-ce que loolu, est-ce que réellement loolu ngeen jotee?
Kese, jotewuñ dara.
Laaj nga ko yow la moo tax nga bëgg ma wàcc?
Mu ne ma bëgguma nga dem, mu ne ma bëgg nga dem. Ma ne bëgguma nga, bëggoo ma dem. Bu fekkoon ni moo jiitu amul problème, waaye comme que waxoon naa la dem moom, xam nga dama koy def te man du ma demul lu may def.
Te yow da nga daan dem di ñëw.
Dama daan dem di ñëw, yëpp a ngi nii, mën naa la koo wax, dama daan 2 at a ngi nii ma tëdd ci kaw lal, jaay naa lu waa ba ay boru jaambur ñoo ma topp nii man di ma yóbbu ci yoon. Man liggéey rek laa xam. Te it fii nga nekk ci kër gi am na ku ma xam daana ñëw ba ci sama place. Liggéey rek laay def. Fi nekk ni maa ngi am problème, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Lii nag moom moo ma ko def. Dem naa ci àll bi Casamance ñetti yoon tàgg maa ngi ni gis nga ko ngi di ñi xamul xamuñu te as gor laa goo xamante ni bugguma fu nekk ma dem. Tey la lii ba sa am, tey la lii ba sa am. May wax bu taxaw xam ne man mii jàmbaar laa. Lii ma dal ni nag góor moo ma ko def.
Yow lan moo la wax, lan moo la mën a firndeel ne moom moo la def?
Moo ko wax.
Lan la la wax?
Di nga ma wëri, dinaa la def loo xam ne di nga ma wëri. Ma ñaa ma ñëw dem. Ba ma demee dama am problème, liggéeyu ma noonu laa wàññeekuwaatee, 2 weer laa am.
Kon dem nga ba egg.
Dem naa ba egg, sama passeport bi ngi nii. Dem naa ba egg. Ba ma yeggee mënumaa liggéey.
Fan nga demoon France?
Lépp laa demoon, nu mu tuddati dëkk bi Luxembourg. Fa laa demoon, sama passeport a ngi nii.
Da nga dem ba egg, ñaata fan nga fa def?
Dama fa dem, amoo fa weer ak ay 18 fan.
Ma am problème sama bopp bi mel ni dañ koy tourné. Ñu wax wax wax, may leen man damay ñibbi Sénégal.
Parce que boobu ci yëg nga sa yaram.
Problème bi neexul, ma sonn. Su ma xëyee di ko jooy suba ngoon, ñooñu di toogal, man leen déedéet, bàyyi leen ma dellu, ma ma dem. Ma ñëw, bi ma dikkee ma ne damay forcé, ma ne damay forcé waat ma dellu, ndax boobu maa ngi yore visa bi. Yàlla dogal tolof tolof yi commencé di am. Ci laa demee gis kii nu mu tudd, mu jël sama visa téye ko ci loxoom, xool ko ni ma loo ci bëgg? Ma ne ko lii laa bëgg. Mun ma lii nga bëgg? Ma ne ko waaw. Mun ma kañ nga bëgg a dem? Ma ne ko su ma amee fii ak date nangam bëgg naa dem. Mu ne xaritam numéro baa ngi ne.
Te loolu moom.
Est-ce que du ñoom ñaar ñooy groupe nokkos boo seetee ba ci biir?
Baax na.
Tay dañoo jël seen yoonu bopp.
Ah, man jaaxal na, jaaxal na ma de.
Xew wa xew.
En tout cas groupe nokkos bi dëgg dëgg daal nekkuñu fi moom.
Fa dëgg neex yàlla. Ñoo ma de.
Cheikh moom ma ngi ca desee neuvième boobu.
Waaw, ndeysaan, moom ñu koy jaale bu baax.
Koy jaale encore une fois Cheikh, ñu ngi la koy jaale bu baax.
Ñu koy jaale bu baax.
Doomu magam moom moo faatu. Cheikh Ndiaye.
Nee ma ko jàmm.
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 Cheikh Ndiaye.